Cheikh Ahmed mii xam na ne ñemewuñ mu ooñu ci lim ñu oo ñuy joxe ngant, ñemewuñ ko. Olof ñu ne nit ku nekk li nga ragal ak li nga rusa em. Jataay bii bàyyi lañ koy fasal, taalibe bàyyi di ko ko fasal. Bi mu la ooyee rek gëm na ne taalibe bàyyi nga, jox ko ngant ci ne man dama nangam. Bu boobaa yow yaay weddi sa bopp wala nga damm xaatari ki la oo. Ñaar yi lu ci nekk ñun ñemewuñ ko, wax dëgg Yàlla. Ak Cheikh Sidi Arabi mii daa ka fa julli tàkkusaan ooma ñu dem ñilaan fa lañ nekkoon fële ca Maamalaaj, jógee fa jaar ci Cheikh Omar, mi ngi fii ci biir Gaawaan moom itam muy jataay bii. Bàyyi nag mooy li ngeen xam mooy iksirul xayaa la. Iksirul xayaa mooy li ñuy nokki, oxygène ku ko ñàkk dee. Bàyyi mooy iksir, mooy suñ iksirul xayaa. Moo tax ku nekk ci ñun da ngay fu mu nekk rek da nga fa dem pour jël sa wàll ngir sa pomo yi yu xaqiiqi yi mën a dund, mën a noyyi noyyi bu baax. Moo tax te kii yëgle ne ko njëkk lu nekk te moo ko yëgleel boppam. Ku nekk moo ne la wax ne la mbaa yëg nga ne ngénte li may defal bàyyi bi sangam la. Ñëpp xam nañ ko, taarix bi fi mu ne ñëpp xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne bu ñu bàyyee koo tay ba rek usbu bi attaali fiyee ko moom. Waaye nag Yàlla gannaaw Yàlla moo wax yonent bi ne ko zakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. Tazkir dafa baax ci yëf yi. Ñoom jàngalekat yi sax dañu lay wax ne te fàttali pédagogie la. Waaw, dafay tax ku fàttewutoon gën a fàttaliku, ku fàtte woon fàttaliku. Moo tax te fi mu ne ñun wax nañ waxuñ ay màggat lañ. Waaw, may màggat lañ. Marhab bi Ahmad ki lay bàyyi soose bi, bàyyi ko mu toog rek. Gis naa léegi suma baay, gis naa ko, ma ne ko ah man nii laa ciy xem. Xamoon naa ne déconnecté naa de. Yow dafa teg la ñaari loxo yi rek demoon na jaay de da loolu du ngant, loolu du ngant de. Moo tax maa ngi koy ziyaara ci buntu sëriñam. Taalibe bu dëggoo sañ nañ koo ziyaara ci buntu sëriñam. Noonu gëm naa ne taalibe bu dëggu la. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Nañ bàyyi nit boroom xam-xam mag ku xelam yàquwut, mu amoon démb bàyyi fa démb ñëw ci tey, bu la waxee dara jarut nga di ci werante. Kii fi mu nekk nii loo ko gis rek loolu la, jarut liñ bët. Yàlla nag ak jaamam yi la, Yàlla ak jaamam yi la. Abu Nuwaas xam ngeen ko yéen ñëpp, muy shaayir boo xam ne mooy shaayirul xamriyaat, siiw na ci adabul arab yi. Bu daan wax ci jigéen rek lay wax ak ci sàngara. Fa dee taseet xalifa Abbas yi bi mu taseet mu ne du ko taxawee ndax kii insaan maajin la, dégg nga, daf doon foye diine, daf doon nangam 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 nangam. Waa ji ko doon sang génne ci poosam benn bayti, benn këyit mu ngi ci bind di wax ak Yàlla ne ko su fekkee sa yërmande ji dencaloo ko lu dul ñi lay topp, kon ñiy juum ci sa xaq ñoom fuy jëm ak luy seen cër ci yow. Fekkee dencaloo dara aljanna lu dul ñi lay topp, kon aljanna jaru ko, du fees.
Ana ñi nga xam ne nag say jaam lañ, te fi baadul axyaan tusibuhumul xaflatu, dégg nga, te terewut ñu ngi lay gëm, weddiwuñ la. Ana sa yërmande ji? Wa rahmati wasiat kulla shay'in, yaa ko wax ci sa xaq. Boobaa ñooñu ndax duñ dugg ci loolu, ñoom ci shay'u lañ bokk, ndax ñoom duñ dugg ci raxma boobu. Waa ji sang ko ba pare ñu robi ko, mu jël kayit googu jox ko xalifa bi Abbas yi, mu xool ko jooy. Mu ne man tooñ naa sama bopp, tooñ naa Yàlla, ndekete maa ngi atte Yàlla ci loo xam ne sama yoon nekkut ci. Yàlla ak jaamam yi la, waruma woon a atte, naa bàyyi Yàlla ak jaamam yi. Moo tax bëri na zahir boo xam ne dafay uuteeg baatin. Bàyyi nag wax nañu ne Yàlla ñu ci Yàlla musal, baaxut, dafay sànk nit. Mu ne léeg-léeg nga gis nit ak Yàlla koo xam ne biiram ak biteem dañoo uute. Mu ne waaye Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun, Yàlla ñu Yàlla may ñoo xam ne liy feeñ ci ñoom ak li nëbbu benn la, parce que ñu bari àgguñ foofu. Ki dem ba delloo mbir yépp ci Yàlla, ni Seydina Omar waxoon ne wa an tumina bil qadari kulli xayrihi wa sharrihi, mu ne yoonam nekkut ci loolu. Ñaari sa fas lañ yu eewee ci buntu këram, bu xëyee bu mu ñëwee bu mu ci fekk nga yeewee rek moom mu war ko dem yoonam. Xayru baax na, charru Yàlla la neex, suma yoon nekkut ci, suma yoon nekkut ci loolu. Foofu ñu fa àgg bariwut, ñi ko mënit bariwuñ, waaye nag Yàlla ñu booleeg ñun koo xam ne en bi li muy diis diis Yàlla en na ko ko ba pare ne ko baaxeelal nag di nga nekkat, puisque seen kattan ak sa bos du benn. Moo sëriñ si wax nañ lu nekk, sëriñ si wax nañ lu nekk, ñaan nañ Yàlla lu nekk, fëggee nañ Yàlla bunt bu nekk, Yàlla bunti neen la. Am na ñu ko ñaana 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 ñaan, am nañ ci ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne Yàllaa leen bëggal boppam, moom moo leen joxal boppam. Ba muy wax ak Moussa lu mu wax, ixla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Moussa ba muy dem di deyaale ak Yàlla, mu demee ba jub Tuur Sina, Yàlla def na ko sumil sa dàll yi. Muhammad, subhaana alladi asra bi abdihi, kenn waxul ko ne ko sumil dara wala defal dara. Dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna, lu ci Yàlla teg fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Sant ko kenn boole kook ay xeer ak yii yëpp, déedéet, awxaa ila abdihi ma awxaa. Mission bu nekk Yàlla yónni na ko yonent yi. Jibril moo dox yëpp ba mu des yonent Yàlla Muhammad rek moo mos am audience spéciale ci Yàlla, moom kenn ci li Yàlla bind. Yàlla oo ko wax ak moom mubaasharatan te kenn bokkut. Ak yonentu jeex na, waaye xalifa ma ngi fi, koo xam ne moo toog ci buntam. Ki wax ci xaqam ne in qultu kun yakun bila taswiifi, dellu nag ne Yàlla lakinnani ittaxadtuhu wakiilan ta'adduban, mu ne faxtaarani xalilan. In qultu kun yakun. Foog naa ñu ko ñemee wax ba fii ma toog nii, Donald Trump ñemewut koo wax ci Amérique. In qultu kun, moom ñemewut koo wax, moom ilif aqwa dawla fil aalam ñemewut a wax loolu. In qultu kun yakun, sakkantuma nga di ko wax nag ci malakuuti mulkook malakuuti Yàlla bii, yakun bila taswiifi. Xam nga ko Yàlla may loolu ba pare nga ne Yàlla delloo naa la lépp, man yow doy nga ma. Taxastuhu wakiilan ta'adduban faxtaarani xalil. Moo tax taalibe bàyyi lépp lu mel lu dut am yar ak teg yéen rek juum na. Taalibe bàyyi lépp lu ko Yàlla may ci àddina, te bu kenn tiit nag, bu kenn tiit, gis nga lekk ba fër ñàkk fulla la. Lu xam ngeen fër ba am estomac bu jaxasoo, Di naan ay garab ak yu ma xamul naan dama mënta lekk ba fër jaru ko, lekk ba fër jaru ko, jaru gaawtu, jaru jiiroo. Baye Niass du jeex mukk insha allahu taala. Fekk Yàlla du jeex te Yàlla du jeex. Gannaaw Yàlla ne bul ragal ñàkk, wa xazaini la maliyaana wa xazaini la tafna abadan, ci xadisul qudsi. Bàyyi na ko joxal taalibe yi lépp, wa abqa abidan, joxal sama taalibe yi lépp nag, man wa abqa abidan. Ñetti sëriñ laa am wala ñaar. Yonent Yàlla Muhammad Cheikh Ahmad Tidiane mooy sama sëriñ ci xaqiqa. Li mu andi duma ci yokk virgule, duma ko ci wàññi. Alquran xawma ku mu ko gën a dégg. Ñaar mooy suñ dustuur. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahlan bibni cheikhina, salaamaaleykum. Ahlan cheikh, ya marhaba, marhaba bikum, marhaba alhamdulillah. Bàyyi mu ne alquran xamut ku ko gën a dégg. Mu ne yonent Yàlla Muhammad du ñuy tàggoo. Waxi wali yu ci bëri, alxaasi wali yu ci bëri bàyyi ñu ko firil. Mu ne Mursi Abul Abbas benn waaye daf ko laaj ne ko ndax da ngay gis yonent bi? Mu ne su ma xëfoon xippi xamdaak nazara gisuma yonent bi, dootuma boole suma bopp ci jullit ñi. Su ma xëfoon xippi gisuma ci yonent bi, dootuma boole sama bokk ci jullit ñi. Bàyyi bi mu waxee loolu mu ne dafa bëgg a wax nit ñi rek ne xutbu la. Gis nga ni mu tafsirte yee fi masala bi, xëf xippi dootu su ma ko defee gisuma yonent bi, du ma boole sama bopp ci jullit ñi. Bàyyi ne dafa bëgg a wax nit ñi rek ne xutbu la. Xutbu du tàggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nu ne gisee na ko yonent, fu ne gis na fa yonent. Raaytu rasulallahi jahran wa yaqdatan bi Paris Paris hal zaaka al mahallu mahalluhu. Gis naa yonent bi Paris, ndax foofu place am la sax. Gis na ko ci wa fil xajji yowma al iidi bil xayfi min minan jihaaran ataani al Mustafa bil manaaixi. Jihaar mooy ñi dégg olof mooy njéeméer, mooy gis ni may gisee Ceerno Amat mi, lii mooy jihaaran. Mi laa gisee yonent bi ataani bil manaaixi, waxut bi minxa, manaaix, manaaixi jamu minxa la, bil manaaixi. Nu ne ak fu ne ak lu mu bëgg a def lu ne rek yonent moo doon ustaasam. Ifal la tafal, defal bul def, yonent Yàlla Muhammad moo ci doon imaamam. Moo tax kat même bi ko Cheikh Gassama laajee ne ko gis nañ la ngay julli di xabdu, sa baay El Hadj Abdullahi Niass mi nga xam ne mooy sa baay mooy sa sëriñ, te loolu dëgg la, sa sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne ci moom nga jëlee May gu réy gii ñoom ñëpp dañ daan seetlu. Ki Yàlla yónni ci man Muhammad la tudd, doomi Abdullahi. Suma baay qayyadahu lwarau wa atlaqani l ilmu. Sama baay daanu jaamu Yàlla ci masala mu ko lënt. Baay mu ne maamalaaji bu xëyee di julli ji ayit sax, ñaari saar yi muy jàng ci julleekaay bi dafay ubbi kaamil di ko jàng. Mu ne doomam yi di ko wax ne ko li xale yi ci kër gi sax mokkal nañ ko. Mu ne wante man du ma jaamu Yàlla ci masalaam daaw. Seen jedd sama baay qayyadahu lwaraxu wa atlaqani l ilmu. Cheikh Ahmad Tidiane mooy sama sëriñ ci xaqiqa, lim indi duma ci changé dara. Moo tax ba mu amee kum waxat doomi sëriñ si am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañuy toog ba yàgg ñu dugg ci luñ xamut. Am ci kuy mos a wax a bàyyi ne ko dinaa la dagg ci tariqa bi, mu ne ko loolu sa maam sax mënu ko, sa maam sax taalibe la ci tariqa bi. Yonent bi mooy sëriñ bi, mooy yonent Yàlla Muhammad, te lim indi du ma ci yokk dara, du ma ci wàññi dara, te ni mu ko bëggee laa koy defee, kenn mënu ma cee dagg. Xaw ma ku ma ci mën a yokkit nag, sàkkantuma di ma dagg. Loolu nag mooy wax ci kooku moom la Thierno Ahmad Ndiaye ne daf koy defalaat beneen gàmmo, beneen juddu. Pape Diouf wax na ko léegi. Am benn waay bu ma wax ci gàmmo gi, xam nga Sénégal ay dafa bëri ay waxkat te dañuy tooñ ci wax. Ñun Saalum lañ dëkk, Saalum Saalum minute wax yoo xam ne biti bi ak biir bi dafa am lu mu àndat. Mu ne ma lu tax ngeen di Baye Niass di gàmmo di gàmmuwaat? Ma ne ko ñeme fere, ñeme ñeme dépensé. Mu ne ma ah sëriñ bi yow loolu nga ko bëgg a tuddee? Ma ne ko def leen ko. Baye Niass li koy uy si ci gàmmu moom kenn lay uy si ci Sénégal, ci àddina bi yëpp sax, waxuma Sénégal, àddina bi yëpp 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 liy uy si Baye Niass amul ku ñuy uy si ci bisu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen dinaa leen defal juddu bi, defal leen suboo bi. Ma ne leen ko ñeme rek defal. Amul benn gan buy ñëw ci gàmm bu wax ne man kër ga may wàcc maa leen di amee. Amut, amut mukk. Da ngay ñëw di tedd di tedd di tedd ba li nga ut si woon jeex, nga gañe ci zahir, gañe ci baatin, ñibbi. Léeg-léeg sax nga ne dama bëgg paas, ñu jox la nga dem. Ma ne ko ñeme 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 frais rek la, ñeme dépense rek la, ko ci ñeme rek defal. Mu ne ñoo xam ne seen gàmmu yëpp demi journée la, bu jeexee jeex nañ, nit ñi tasaaroo. Sëriñ si sax ñi ñuy tuddee sëriñ sax ñoo njëkk a daw sakkantumaa taalibe yi. Mu ne ma waaw. Mu ne ma wax nañ ne kër Baye Niass dañoo bëri ay xew. Ma ne ko ñaata xew lañ am? Baye Niass benn xew la am, mooy gàmmu ak gàmmuwaat. Taalibe mi ñoo ko defal ziyaara. Gis nga ziyaara nit ñu bëri dañ koo déggut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñoo daan indi ci seen bawaakiiru xuquul yi, ku njëkk a ñorle tàndarma dagg ci bawaakiir yi indil ko yonent ne ko barkeeloo ko, suma tool commencé naa ñor. Dañ ko daan njëkkalante ndax yonent du lekk sarax. Baye Niass mosoo lekk sarax. Ñun sax ba ñuy doon ay gone taalibe nekk ci daara sar dafa aaye woon su cheikh nga nële, maanaam cheikh nga nële, bàyyi moo ñu jàngal bañ teral Alxuraan, mbaa man bokk maamam moom moo ñu dalal jàng rabbaani. Aila bi bàyyi wax na ci ñoom lu nekk, ñaanal na leen lu nekk. 1947 la ma maamam dalal jàng. Baayam moo ma wax ne ma keroog bi ngeen di dal jàng seen baay jox na sama maam sama baay 10,000 ci jamono boobu 47. Mu ne Xaaji Mouhamad Zeynabu jox na rabbaani 10,000 ci bis boobu, ne ko dama bëgg ñiy tare alquran. Moo tax man may tare alquran sax aw ma téere kaamil musuma koo gis. Jamono Cheikh Ibrahim 57 ci daara bi mii noonu, keneen noonu. Ñooñu Ma ne ko Baye Niass ñaari xew la gàmmu rek la oote. Taalibe yi nag ñoo dem ba xam ne ñoom fii ci Saalum suna la ñuy bay ak saaño ak basi ak mboq gerte. Maam Alaaji moo njëkk a wax ne asaka warut ci. Ëmb na ko fii yóbbu ko mu Égypte, ne leen ndax xam ngeen lii? Ñu ne ko lii xamuñ ko. Ñu ne ndax xab gerte lii asaka war na ko? Ñu ne pepp yi yonentu tudd bii bokk ci, parce que lii yonentu musut koo gis. Mooy bu ko Soudan Misra, da nga fuulu Soudan yi sax lañ koy wax, fuul as Soudan yi. Mooy bu ko ba xaramayn dem toog ak imaamul xaramayn imbi gerte kumbur buñ xolli ak buñ xolli, ne ko ndax xam nga lii? Mu ne ko lii xamuñ ko. Mu ne ko dañ ciy génne azaka? Mu ne ko déedéet, ndax yonentu tuddut ko. Mu delloo si ko fii ci Saalum ne azaka warut ci. Bàyyi taalif ci téere Irshaadu Saarina fi adami wujubi zakati haareen. Taalif bàyyi bu weddee dara dafay bind teg indi adillaam ci sunna, ci waxi yonent bi ak waxi ulamaa yi. Ku ñemee nag nga mu tontu ko. Waaye toog rek toog ci réseaux sociaux yi naan Baye Niass, Baye Niass, Baye, déedéet, tontul rek, bindal. Téere baa ngi nii màggatut, demut fenn, alquran a ngi fi, demut fenn, hadis yonent baa ngi fi. Andil ci lu wane rek ne Baye Niass mii li mu wax man gis naa lu ko gën a wér. Yaakaar naa kenn defagut ko te kenn du ko def. Irshaadu Sarin fi adami wujubi zakati areen, bàyyi ci arbainaat yi wala ci jeexu salaatinaat yi ci la bàyyi commencé julli di xabd. Réew mi yépp xamoon nañ ne mi ngi sunna la, ñu la yonentu daan jullee. Am na ci ñoom ñu ne dañoo ragal fitna am. Baye Niass nag moom loolu yoonam nekkut ci. Lii la yonentu daan def, nga mere ma incha allah, nekkal sama baay, nekkal sama jabar, nekkal sama doom, nekkal sama soppe, sama yoon nekkut ci man. La taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Borom Laxdari yi sax loolu la wax, la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Lii la yonentu daan def, defal rek, jeex na. Tey réew mi yëpp a ngi koy def. Tey bi wasaayilu i'laam yi tasaaroo, réseau média yi bëri, nit di seetaan fu nekk, koo seetaan ci àddina bi rek mu ngi jullu wada yadal yumna alal yusra. Bu njëkk bu ñu ko gisaan dañaan waa kër Baye Niass lañ. Léegi kenn waxatul waa kër Baye Niass lañ. Xanaa Baye Niass ko njëkk a def ci Sénégal la ñuy wax. Kooku nag Cerno Ahmad mii moom lay géewal. Man de ba ma waxee loolu ma ne ko xew-xew yi de yooyu la. Am na ñaari ziyaara. Biñ ziyaaree bi baykat yi ne dañuy defal seen sëriñ ziyaara, ñi liggéey ci taax yi ñu ne waaw ñun tamit gannaaw baykat yi ñoom ay tool lañ amee, ñun dañuy liggéey ñun tamit di am dara, dañuy commerce, dañuy nangam ak nangam, pourquoi ñun duñ def ziyaara ñun tamit, suñu Yàlla barkeel ñu ci suñu liggéey yi. Waaye déglul Maam Alaaji Abdoulaye Niass moo njëkk a wax ne i'lam anni munzu ma wajadtu daaran maa akaltu zakata maalin wala zakata xarsin wala zakata ganamin wala ukilat fi daar maa wujudi man yu'tunani iyaha walakinni kuntu asrifuha fi masrifiha shar'i innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alayha. Mundu ma manna allahu alayya bi wujudi daarin la wax, maa akaltu la zakata maalin wala zakata xarsin wala zakata ganamin maa kasrati man yu'tunani iyaha walakinni kuntu asrifuha fi masrifiha shar'i. Ba ma Yàlla mayee ma samp kër ba léegi, Maam Alaaji wax, kooku moo jur Cheikh Ibrahim, moo ko yar. Muhammadul Mahdiyu.
Ñoo toog, toogal. Waaw, bu toogal foofu baax na. Xellik ay. Waaw, nooy na de. Waaw, ñun de waaw. Xalaas daba je laisse. Waaw, Maam Alaaji mu ne ba mu sampee ba léegi bi muy bind loolu, mu ne mosuma lekk asaka, asakay mbay. Waaw, baax na, baax na. Asakay mbay, asakay xaalis ak asakay jur, musuñ koo lekk ci sama kër. Boobu ci gën a jafe nag. Wala ukilat fii daar yi. Te ñi koy joxe ci réew mi yëpp sama loxo lañ koy teg, waaye xam naa ñi ko moom. Innama zakatu, innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubihim wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mu ne ñooñu rek laa koy jox. Ma ne ko loolu de am. Ziyaare bii ngay gis nii bu dugub bii, ma ne ko benn benn pepp bàyyi du ko ci njëloo ci këram, lépp daf koy joxe. Bu fekkee Medina nga dëkk sax, da ngay waaru ci Yàlla, da ngay toog gis oto yu ñëw di chargé ni ñëpp, Kawlax yëpp ak ñu Kawlax sax, bu ñu déggee ne taalibe yi ziyaare si nañ bàyyi, ku am waruwaay rek da ngay ñëw. Boo ñëwee bàyyi ebal la nga dem sa yoon. Xatta ziyaare xaalis bi sax noonu la daan mel. Moom ci boppam mooy hôtel boppam, nit ñi ñëw di ko jël di yóbbu. Ma ne ko lii de mooy xew-xew yi Baye Niass. Benn gàmmu la am moom, li ci des taalibe yi ñoo ko coobarewoo di ko def. Te Baye oote na ci gàmmu, wax na ne benn taalibeem ñu ngi koy ñaan bu mu rey sax xar ci gàmmu wala bëy. Lu nit ñàkk-ñàkk na nga fexe ba nga rey nag. Mu ne ndax ku ñu waxoon ne sa jabar dina fanaan si léegi nga jënd nag. Te wërsëg bii ñu am ci jàmm, ci takk jabar, ci dund ci jàmm, ci ormalante ak dimbalante, loolu yépp Yàlla nga ko jaarale ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu ko indil. Kon su bisam ñëwee, taalibe yi yépp nañ préparé bis boobu. Teraanga bu ñu am nañ ko def, nañ génn suñ kër yi bàyyee ko taalibe yi, nañ leen defar ay bernde ak ay teraanga, nañ yaatal suñ kanam yi. Ndax ku ci waxoon ne ganu buur, buur sàngam dana la gane si rek, loo xam danga ko def. Te yonentu Yàlla Muhammad mooy sayyidul bashar. Ma ne ko boobu bis day moom sax mu ne mi ngi jéggalu Yàlla, ndax xam na ne li war ci moom sax moom defut ko. Cheikh Ibrahim wax loolu. Ma ne ko benn xew-xew boobu laa ko xamal. Réew mi nag mi ngi fees dell ak ay xew-xew. Réew maa ngi fees dell ak ay xew-xew. Waaye xëy na xam nga Baye Niass nag dafa neex ci làmmiñ yi, dafa neex loolu ci làmmiñ yi. Bu njëkk buñ ooraan ñu ne waa Medina oorati nañ, buñ oree ñu ne ori nañ. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Soo bëggee firee ru'ya bi ru'ya ayniya, da ngay juum. Kon gumba bokkut ci lislaam, gumba bokkut ci lislaam. Fa man shahida minkumu shahra, shahada ayniya lay doon. Fa man xadara minkumu shahra la falyasumhu. Boo gisee koo gis oral. Bàyyi loolu rek la daan déglu. Fuñ ko waxee ne weer wi feeñ na ci diggante Sénégal ak Gambie, ñi nga xam ne ñoo bokk ay mataali, su ne ko weer feeñ na ci rek moo oor. Weer feeñ na fii, ñu wax ñu ko, ñu présenté, ñu wax, ñu téléphoné ko Baye Banjul ci midi la Baye yëgle ci rajo jumaa ji na ñëpp dagg, tey du bisu koor. Ñu lekk ci bisi démb bi xaraame woon, noonu la or ci bisi tey bi xaraamee. Ñun ñëpp nañ dagg, ñu dagg. Ñun Yàlla rek lañ doon oral. Te kat moom rek mooy ñi nga xam, mooy ki nga xam ne ni mu daan Bàyyee xel ci lu yonent bi digle ak lu mu aaye ak lu Yàlla digle ci làmmiñu yonent bi ak lu Yàlla aaye, ni mu ci meloon kenn melu ko ci. Man aftara yawman fi ramadana min gayri uzrin lam yaqdihi siyaamu dahri kullihi wa in saamahu. Man aftara yawman fi ramadana min gayri uzrin. Bu koor ñëwee léegi mën ngaa waaxu ba digg Kawlax, marché Kawlax, nga gis ku taaj añam ci digg bëccëg di lekk. Yàlla ooruma, yaa digle, maa bañ te maa tey. Ñun de duñ la wax ne eefar nga, ñemewuñ ko, ndax daayil xalqalil xaaliq. Waaye nag ñàkke nga teggiin Yàlla, def nga loo xam ne rafetut, loolu rek la. Ñi ngi sant Yàlla itam nga xam ne Yàlla boole nañoo koo xam ne lim ñu digal mooy jikkoom. Wolof yi ñu ne ku digle sa jikko ñu topp la, ku digle sa jikko rek ñu topp la. Ku fi sant nit ñi julli te doo julli, kenn du julli. Ku fi sant nit ñi oor te doo oor, kenn du oor. Sant nit ñi mbaax te baaxoo dara. Loo fasaa fasaa nit ñi duñ la topp. Baay Ñas li mu doon digle mooy jikkoom, mooy imaamu salawaatil xams fil jaamia, diggante néegam ak jumaa ji. Léegi la bayal bi mel nii, bayal bi daf daan sax ñax ba em nii, ñun ñi xam nañ ci dara. Ñu ne ko bay di utal bàyyi yoon wum aw. Électricité amutoon, lampe pétrole lañ daan amee ak lampe torche di niital bàyyi muy julli ji guddi fajar. Daanuñ mawlitee ci jumaa ji, ci ëttu baay bi lañ daan mawlitee, te ëtt bi du fees. Dafay julli gee ba pare, nit ñi ànd ak moom ñëw ci ëttam boobu, ñu ñëw ñu taajal ko piliyaan, lal basang, nit ñi toog te du fees. Muy gàmmalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ci ay bâche ak ci ay mbaar yoo xam ne bu taseeg nawet asamaan si sotteeku ci kawam te du jóg, fi mu toog lay toog. Waaye bu toogaan jotaayu gàmmu du jóg lu dul fajar jot na, ñu defar salaatu, mu jóg def ñaari rakkatayil fajri, taxaw ñu julli suba, mu continuer at. Xataa buy taw yoonam nekkut ci, xataa buy taw yoonam nekkut ci. Noonu la di wasifa ci jumaa ji, di jàng dars ci jumaa ji, hadis di ko jàngale. Bu julleen tàkkusaan ba pare ñëw, bu ñëwee dana fekk piliyaanam ci biti, ñu di ko xaar mu toog. Jaamu Yàlla. Te li muy jàng ci alquran ci bëccëg moom lay jàng ci guddi. Ko fajar, man mi bokk naa ci ñiy ay xale yu jigéen yi pour ñu ñëw jàng si 4 heures, 4 heures et demi ci néeg bañ ngay jaar dugg fëgg xale yu jigéen yi ci néeg bàyyi génn ñëw ci daara ji, bàyyi Cheikh mi ak mamam ñoo ñu doon jàngal Mouhamad Mahmoud ak Abdullahi Rabbani du seen baay. Ku teyaalu ku nekk ci ñun ñii li nit ñi mel léegi nit ñi meluñ ko woon. Xale dañuy ñeme seen baay léegi. Da ngay toog léegi sa doom romb dugg sa néeg génn loo sax salaamaaleykum, wala mu soxla dara ca néeg ñëw jël ko du la tàggu.
Bàyyi boo duwaa néegam bu la téye ci loxo daf naa foo toll nga wax moo la tan ma dégg. Moo tax ñu bari dañ daan daw néeg bi. Boo fa duggee rek moom examen la. Waaw, bu dee ci yaa ngi jàng xam-xam itam ban téere ngay jàng la lay laaj. Soo ko waxee rek mooy la waxal ma dégg. Kon kooku moo suñ sëriñ. Bàyyil nañu fi loo xam ne xam-xam boo xam ne du rapp, du réer, du soppeeku. Àddina bi ñu wër nag nañ jéem a def lu leen neex, waaye taalibe ba dëgg. Xam ngeen li waa Misra di wax, égyptiens yi ñu ne al irshul maasih, dërëm bu fomp, dërëm boo xam ne du ngeen gis léegi yenn boutique yi dañuy bañ peesu 200 francs bi. Xam ngeen lu tax? Lu tax ñu ne dafa fomp ba kenn xamatu ko. Bàyyi mu ne taalibeem noonu la mel. Boutique boo ko jaay daf koy taaj ber fay ba nga ñëwaat mu ne la pièce bi yaa ma ko joxoon, jox ma bu baax. Bàyyi mu ne taalibeem noonu la mel. Bu xasee doo taalibeem, bu fekkee taalibeem la wut ne daf koy tuddoo, mbooloo mu ko neex na xasoog ñoom. Insha allahu taala luñ mënut ci Yàlla mi leen bind duñ ko mën ci moom. Koo xool rek xam ne kee ñes kee taalibe Baay Ñas amul benn wax. Ahmad Bukaar mi maa moom dafa gaañu ci Jubel, moo jur suñu yaay Xadi Fall, muy waajuru Sayyida Nafisa Cheikh Ibrahim. Ñu tàggee ko, mu xëy oo ay mbokkam jigéen, ñu oto ñoom ñëpp lem seen basan yóbbuwaale, dégg nga, benn kaamil àgg ci digg ëtt ba, talal kaamil bi lal ko. Ay jigéen neen de, moom ak ay doomi baay rek la ak ci doomi baay taxam. Ñu tas kaamil bala ñoo mat 30 minutes 40 minutes ñu ne ñu bëgg a fekkee dina ñëw. Benn géwél jóg taxaw ne cay Seydi Ibra jàng Alxuraan ju gaaw ji sàkkantuma ay jigéen neen te génn góor raxul leen, lii de moom rek la ko Yàlla may. Maana dëkk kullu inaa in bi ma fihi yandax, ndab lu ne lu ci fees moom lay seb. Wala Yàlla ñaan nañ laan, ñaan nañ Yàlla liñ bëgg, mbooloo mu bëri, xalal bu bëri, nangam nangam nangam. Fal tajal xifza kitaabika al karim karamati ila liqaika al azim. Mbëggeel gi ma am ci yow ak shawq bi ma am ci yow du ma ko dara mënu koo faj lu may égg di wàcc, mu nekk xaalul murtaxil di égg di wàcc ci alquran. Bàyyi ci ajuma bu xatmaan ba pare ba jàng wala lii alif laam miim ulaayika hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflixuun. Bu samedi boo ñëwee mu dalaat suba am ba ajuma jotaat sa tàggoog alquran. Kon kooku wax dëgg jar na fàttaliku, ndax shabaab fi àddina toll fu mu ne xaw ma ku jarta fàttaliku, waaye bàyyi jar naa fàttaliku. Moo gën a nekk fii di fàttaliku ay li nii nag Marquis ak Bob Marley, diw ak diw ak diw ak diw ak diw bisam diw, yëfi caaxaan yi ñu nekk, ah Sénégal yëfi caaxaan yi ñu nekk. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ah man su ma gisee ku dëkk Medina gii ñu naan yaa ngi dem ci Grand Théâtre, ñu la xool nga lamb sa poos génnee liaas 1 million naan nii, dama ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kii lii war na ko, ah kii lii war na ko. Million boo xam ne ñaanoo ko Yàlla, liggéeyoo ko, dafa la woo Yàlla dara lu mu la joxe 1 million yow sakkantaama jox la ci ay malaayiin nga yóbbu ko amaaki ci xalabatu raqs yi wal xina di ko fa tasaare. Loolu rafetut, loolu rafetut. Pourtant dañu foog ne dafay door a xew, waaye musta jóg ci àddina bi yu mel noonu musta jóg ci àddina bi, wante nit ñu baax ñi dañ ko jombaloon seen bopp, ko jàmbaloon seen bopp di taxaw ci jotaay yu mel noonu. Wala nga def benn waaye dafa laaj bay ne ko lu yàq ak lu yàq.
Bàyyi na ko loo joxe ci lu Yàlla lu mu tuuti tuuti yàq la tudd, loo joxe ci Yàlla lu muy rëy tudd yàq. Bixtisaar, ku amoon 1 milliard léegi joxe ko ci jotaay bii, yàqoo, tuddut yàq. Waaye am na foo xam ne ku dem léegi joxe fa 10 francs yàq nga, te Yàlla dina la ko xisaab. Nañ mooy tandikul. Te nag nit ku nekk war ngaa kontaan ci li nga doon. Ñun ñii amul ci kenn koo xam ne Yàlla daf la forcé sax ne la gëm ma. Déedéet, Yàlla forcé wu kenn. Kum neex nga gëm rek nga, kum naqari xam nga Yàlla moom mu ngi fi. Waaw. Wa laqad xalaqna al insaana wa hadaynaahu najdayni falaqtaxama al aqaba. Moom la falaqtaxama al aqaba moom. Waaw, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayyi. Leer na nañ ay ñesa ngi fii lim indi leer na, te loolu woon jikkoom, loolu ci la yar ay taalibeem. Waxuma ñi koy tuddoo nag, bàyyi ñi koy tuddoo bari nañ de, ndax bàyyi fi mu ne étiquette la boo xam ne marché boo ko takk mu jar, réew moo ko yóbbu ñu teral la. Moo tax tuddoo Baye Niass dafa neex fi mu ne. Gën rek ñu taalibe Baye Niass la. Seydi Arab yi ngi nii, laaj ko, def nañ daaru nee na afachir ak ñaala ak ndangam ruq boobu ci biir rebelle yi, def nañ ak Cheikh Mamoun, def nañ fa lu ëpp 2 weer. Koor yi diggi ba tabaski waaj a jot lañ ñibbisi. Am na ci benn capitaine boo xam ne Mbodj la sant, fi la dëkk fii. Daf daan wax Cheikh Mansour bu Sëñ Mamoun ngay sama sëriñ. Am na ci maa boo xam ne ci ñoom dañ leen a jàpp, taaj leen benn place, xaar bis bi ñu leen war a rey. Toog ba yàgg mu weeru gàmmu, ñu ne leen: est-ce que yéen gàmmu intéressé na leen? Am ci yéen ay musulman? Ñu ne way, ay musulman lañ, ay sénégalais lañ de. Gàmmu intéressé na leen? Ñu ne waaw. Mu ne ñu dugg ci, ñu indi leen ci tànt bi rek. Mbooj ne ma gis benn photo rek, ma gis ko di ko fóon. Mu ne kenn ci ñoom ñoo ne ma: yow da ngaa xam kii? Mu ne ko kii sama maam la. Mu ne ko Cheikh sa maam la. Mu ne ko waaw. Mu ne te fukk la ñoon. Mu ne gaa yëpp désarmé wu ci kanam ñun tuuti, kon ñu def musiba. Ndekete surtout Cheikh Ibrahim mi ngi fii. Ne ñoo leen yóbbu ci zone bu am sécurité, ne leen génn leen fii yëpp, bu leen fi duggati yéen. Wallaay daf ñuy nettali loolu. Benn joolaan ci seen contingent bi mu ne man am naa question, mais ñun Baye Niass mii ñu ñëw ba fii ci Darfour mu sauvé ñu fii la vie, pourquoi ñun trésor bi ñu am ko Sénégal te kenn du ko tudd? Waa jooju Mbooj ne ko toi, mu ne ko maa ngi demandé excuse mon capitaine. Ma ne ko pourtant lim la wax ne dëgg la de. Al mawtu wal xayaa ci loxo Yàlla nekk de, waaye Yàlla jaarale na ko ci jaamam bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass. Moom rek yéen a nga àllaaxira fi mu nekk. Ñun ñu ngi ni dugg ci biir Darfour di fanaan ci seen biir di ñu teeroo. Kenn ci Cheikh Ahmad Tidiane ñëw na jënee na rek, ñu ne ko bul dugg ci zone bii. Mu ne dinaa ay nit ñu ñuul dugg nañ fi, ngi ne duma fi dugg. Te fii zone bi yëpp ay tijaan a fi nekk. Ñu aaye ko bañ xam sin kilomètre def mook jabaram, ñu arrêté ko, nangu oto bi, urus yi jabaram takkoon ñu jël ko ak xaalis bi ñu amee woon yëpp. Li ngay askan ci Cheikhu Tidiane moo tax ñu rus la, doxal nga ñibbi. Nee na su taxutoo nag li ngay askanu ci Tidiane te dinañ rey. Ma ne ko daf ñoo, ma ne ko bañ ñu ko nettalee, ma ne ko daf ñu waroon a xaar bañ mu ne kaay leen yóbbu ma. Loolu dara nekkut ci Yàlla maye lu ko neex lay joxe. Bàyyi moomu radiyallahu anhu defal na Yàlla lu ne, defal na tariqa tijaaniya lu ne, Defal na Afrique lu ne, defal na Sénégal lu ne, defal na Kaolack gi mu dëkk. Te ñàkk a wax ne Kaolack la dëkk, yàqu dara nag. Lu ne defal na leen ko. Ñun dund nañ fii ci Kaolack, ñu ne ku dëkk Medina droit faju ci hôpital régional bii ñu tuddee Baye tey, kenn ci ñu amutoon droit faju fa. Jigéen du fa amee doom, amul droit ci am lamp, amul droit ci am tali, amul droit ci robinet. Keroog bii Abdoulaye Diack di wax ak sëñ Mamoun ne ko hôpital bi dañ ko bëgg a tuddee Baye, ñi ngi indu ñeseen arab bi mi toog, ñi ngi indu ñeseen ci néeg Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Rek sëñ Mamoun di ñu wax nañu Baye moom moo wax ne sama Baye fii la doon génn àddina, wala yu Yàlla fu ko Yàlla moomee ba nangu ñaan la. Fa la ñuy joxee xabaar boobu noonu, su ma xaatal sori ma ne hôpital ñu ne woon amuñ droit faju ci, dañ koy tuddee Baye. Métti woon na lool, métti woon na lool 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 lool. Lu métti woon rek neex na ko. Soxla yépp fii la ñuy fajoo, yépp fi la ñuy gindandikoo. Ku feebar fi ngay ñëw, ku jaaxle fi ngay ñëw, ku ñàkk fi ngay ñëw, ku bëgg lu baax fi ngay ñëw, ku bëgg a mucc fi ngay ñëw. Moo tax neex na de fi mu nekk. Neexaay boobu nag man damay ragal mu yóbbu ñu bari. Lii ni neexee nii nañ fontoo, ko kenn fontoo. Pays bii Baye wax na ci loo xam ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubin man kaadaha fa laysa dha bi dairin jarrat zuyulaha ala alxaadiri. Loolu waxi caaxaan de. Sara laha sirru madinati nabi xabasaha. Gis nga ëpp li may wax Alaaji Baba mi koy xam ak Pape Diouf, xanaa ak Sidi Arabi mii. Boo demee ci mbaar yi tëgg yi upp ni muy tàggalee weñ gu ñuul ak urusu xaalis, ni muy tàgg, ni mu leen di tàggalee ak salawit, maanaam salte bi jax mélangé wu ci or wala ci fer, boo ko dugal ci safara ni ko safara si dindee ba mu des fer rek, salawit la ko olof di wax. Bàyyi mu ne Madina yonentu ba noonu la mel, sama Madina gi it noonu la mel. Moo tax ku fi dëkk te dëkkeewoo fi, dëkkee fi lu uuteeg Cheikh Ibrahima bëgg, lu mu yàgg-yàgg loo fa na am xaalis na taxaw di la xaar, danga ko wanteer dem sa yoon, amul benn werante. Kum neex nag ñëwal tedd fi. Madinatu tabqa maaqilal amn wal huda, mën nga am na boo bee jub itam mën nga fee jubee. Si daa Aliou Cissé daa wax ne fu nekk nit mën na faa yàqoo ñëw Medina, waaye Medina laa yàqoo dootoo baax mukk ba àddina tukki, dootoo baax mukk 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 ba àddina tukki, jeex na. Moo tax alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci Thierno Sow bis bi. Ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi wax ne yal na Yàlla dimbale leen, yal nañu Yàlla wan dëgg muy dëgg, te yal nañu Yàlla jox wërsëgu topp ko. Yal nañu Yàlla wan baatil muy baatil, yal nañu Yàlla jox doole duñ ko xeexee. Yàlla ñuy taalibe bàyyi, Yàlla bu dara mën ci ñun dara, yaa rabbi ya Allah. Yàlla ñuy taalibee bàyyi, Yàlla bu ñuy taalibee dinaar ak dirham ak àddina. Ba daana ko ñaan bàyyi ndax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci mbas ak lan xayu xeex ak xiif. Ñett yi bàyyi daan na ci muslu boobu. Ñun ay xel lañ si waxaan nañu bàyyi dafa amati, loolu dafa am. Choléra bi choléra bi ñëwee fii, ñëpp xam nañ ne ndekki laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dem nga xam ne nit ñi meew te kër ñi meew te jege jekk ba jabaram, doom du wax ak baayam, jumaa ñu ne sori la ki ngay dendat 2 mètre, ku ne da ngay masku, dégg nga, lekk sax nit ñi ñemeetuñ ko def.
Da koy bàyyi gis wax ne Yàlla ñu Yàlla musal ci mbas. Yàlla ubbiloon na ko mulkoom bi ak malakuutam bi, won ko loo xam ne ak seegut. Amin lañ daan wax, dañ wax amin. Yàlla ñu Yàlla musal ci ayu guerre. Palestine gële tal nañ lu nekk ba mu des toog di wax leneen. Ñoo xam ne luñ tuuti tuuti buñ xëy deelee lu mat 200 nit, te Israël di fetal àddina baa ngi koy tàccu. Lu ne moo leen gënal fi mu nekk nii, jàmmaleen ko gënal. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci xayu guerre. Ñi koy oote ci réew mi xamuñ fitna, Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna. Koo wax rek mu ne na réew mi tàkk, billaay Yàlla ñu Yàlla musal ci réew mu tàkk. Yàlla ñu Yàlla bu ko dégg sax, Yàlla bu mu dend ak ñun. Réewum guerre baaxut, surtout guerru ethnie yi ñu bëgg a indi ci Sénégal. Yàlla ñu Yàlla Yàlla ci Yàlla musal. Suñ koom yi feeñ ci réew mi, Yàlla na ko soppandiku ci jàmm. Yàlla na ko Sénégalais yi muuroo, tabax ci diine, tabax ci juma, tabax ci ay kër, xotti ci ay yoon, def ci ay fajukaay. Su doom yi ne ci àddina bi torox di bayal tubaab yi seen tool yi, leen tabaxal seen néeg yi, ñu leen menacer waxtu wu nekk. Dañ propagande naan danaa génnee africain yi. Africain yi dara seen Amérique lu di liggéey liggéey boo xam ne américain mënu ko liggéey, ñu sant ko ko. Te li ñuy war a jox américain dañ koy xaaj fukk ko fukkeel ba. Te mu ngi nii leen menacé dinaa leen génnee. Yàlla na dox suñu digganteeg moom. Yaa rabbi yaa Allah, Yàlla na Yàlla dox suñu digganteeg tubaab yii nga xam ne dañoo bëgg indi feebar yu bon yi. Ngóor jigéen ci la bokk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñun ay góor lañu, waaye ñunu neen duñ takkante. Xanaa bëgguñu ay doom. Góor ak fu ñuy jëlee doom, jigéen ak jigéen fu ñuy jëlee doom. Tubaab gis nañ ne juratuñ te dañoo bëgg a jeexal africain yi, ñu bëgg a siiwal ci suñu biir góor jigéen. Waa inna Allaha, gaay ñu ne Yàlla la yansuru hada diina bi rajulil fajiri. Trump ne nag ku wax mbiram góor jigéen ci am ma rey la, te gëmut Yàlla sax far, waaye mu ne ku fi indi mbiram góor jigéen rek ma rey la. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu góor jigéen. Drogue bu bari bi ci réew mi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Per jigéen moom sa bopp gi, góor ñi ak jigéen ñi di ko def fi mu ne, Yàlla nañu ci Yàlla sural. Yaa rabbi yaa Allah, Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Yàlla bu ci suñ ke bokk. Sàngara bëri na fi, drogue bëri fi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yaa rabbi yaa Allah. Ñi koy def pour di xaalis wala xaalis boobu buñ ko xoolee sax duñ ko ñemee lekk, mbaa war koo ñemee lekk. Yàq ay doom, doomi jàmbur, sànq leen ngir dërëm yu tuuti, loolu jaru ko. Jaay sa bopp, xale bu jigéen buy taxaw jaay boppam, bàyyi mu ba Makka yóotu ubbee Makka di tudd jigéen ñi. Zaaka almuminaat yubayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina. Ba mu ne wala yasriqna, mu ne sama jëkkër dafa nay de, te damaa bëri njaboot, su ma joxee dépasse su demee waxtu ma sàccat ci yëfi dolli ci. Yonent ne loolu dara nekk ci. Mu ne wala yaznina, mu ne awa tazni xurratun. Hind boobu boogut de, Hind bint Sufyaan, du ngeen njaaloo? Mu ne awa tazni xurratun, war su jigéen dina njaaloo, duggagut ci lislaam. Ba yonentu ne xanaa kooku du Hind? Mu ne afa allahu amma salafa, ashhadu an laa ilaha illa allah. Nit ñi dellu si ci démb, ci xam ne ay nit ñu baaxaleen jur. Bur fi jur su doom ba mu yar ko ba mag, di ko yar, di ko jàngal, di ko jox muy lekk, di ko jox yére yu baax mu di ko sol, mu génn tax benn samba booy fii ci biti rek, mu ne paa bi dafa tardé, mère bi dafay bëgg àddinam dund sa bos. Mën nañ laa jox léegi nga lekk wala ñu jox la nga naan, ndekk li nga jox dafay yàgg yóbbu sa xel, te bu nga jëriñoo ba pare sànni la dellu sa say bokk. Yàlla nañu ci Yàlla musal, ya Allah, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Yàlla Yàlla génne suñu réew mi wërsëg suñ doom yi mën a toogee fii. Ñi dee ci ndox mi bari na, wallaahi dee ci ndox mi bari na, ñi taxawaalu bari nañ. Lii gii rek boo demee gis, boo gisee africain yi ni ngeen di def, loolu rek baaxut. Tunus gii nafsu shay, loolu lépp ñàkk rek la. Yàlla ñu Yàlla dimbale ya rabbi Yàlla. Yàlla ñu mën a dellu si suñu réew yi di fi nokk, di fi dund, di fi liggéey, di fi tedd. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Ñoom ñi ci biti ñépp Yàlla na leen ko Yàlla defal. Thierno Amath, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Maa ida bii at bu jot nga la ko Cheikh Ibrahim yaa ko koy teralee. Baye Niass am na njukkal koo jox teraanga ne moom duy fayee jëf jox fàtte, te lim lay njëkk avance mooy ñaanal la Yàlla. Yal na bàyyi fay yaa rabbi Yàlla, yal na la Yàlla fay, yal na la bàyyi fay yaa rabbi Yàlla. Yéen a ngi, maa ngi dégg Pape Diouf sànq muy présenté suñ doom Rida ne moom lañ jox Ansaaru Diin. Ma ne ah, man de xaw ma juhuutu, maanaam doole yu dox ba egsi ci loolu, wala xel yu nosewu ba egsi ci loolu, waaye kii moom la bàyyi lettre bi bàyyi njëkk a bind, wasiqa bi bàyyi njëkk a bind ci Ansaaru Diin, bàyyam la ko jàngloo, mu jàng ko ci ziyaara. Moo tax gis nga ëllëg ju baax, muñal rek, tey dana ñëw confirmer ko. Kii bàyyam moo njëkk taxaw, mboolem taalibe Baay yaa ngi toog, bàyyi sëriñ Baay yaa ngi toog, sëriñ Yàlla yaa ngi toog, bàyyi Cheikh Ousseynou ngi, mboolem magi taalibe yaa ngi toog. Bàyyi na ko baram jugal nga jàng li ma bindoon Ansaaru Diin, mu bind ko ba pare ba ko wax ko ci olof. Kon Ansaaru Diin di dox ba ci xarnu saalis xaw ma lan deuxième millénaire, ñu ne jox nañ ko ko. Ma ne ba ne asaytumul xaw sabaayi waskantumu daaraaniha. Yal na la Yàlla defal tawfiq, defal la ci nekk. Bu kontaan bu baax di sant Thierno, ñu ngi jégalu ñun nga ñaanal ñu Yàlla ñun kaaw rocceeku ji, ndax ca ngoon ba léegi ñu ngi ci àll bi kërëb kërëb bi. Waaw, ma Cheikh Mahdi mi itam loolooy waxu waaye loolooy pas-pasam wala la fi mu ne ma noppi. Déedéet, kii dañ leen koy bàyyee, kii bàyyee ko mu jël waxtoom. Ñii lañ koy Thierno. Waaw, moom rakk la, rakk ju baax la. Maa ngi ko nuyu bu baax, maa ngi nuyu son maam Seyda Maam Roqi. Maam Roqi mii ñoo yaru maag moom ci benn néeg. Sama maam Roqi Njaay lañ ko tuddee, moo yar Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. Daf daan wax ne musuma amee xale bu tari alquran te ci Barham Diop la tàmbalee, moom la ko bàyyi njëkk a jox. Waaw, soxna si maam Alaaji la woon, bàyyi moom la dippee kële maam Roqi male. Keroog bi mu feree soow la ko ko bàyyi. Bu ñu jógee daara ji di ko fekk, ñoo bokk benn néeg bu ñu yaroo maag moom. Ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi. Lii Pape Diouf wax ci moom dëgg la, wax dëgg Yàlla. Jataay yu yiw yëpp boo fa demee danga ko fa fekk. Mu ngoog loolu wax nga ko fi daaw ne fépp fu ñu la mos a affecté rek boo fa amee xew maam Roq mi dina ñëw teew fa. Waaw, mbokk mu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm yaa rabbi Yàlla mu yàgg a fekkee. Ñu ngi yégal ñépp nag. Ana Pape Diouf, Pape, ana kii mbokk mi, ana alaaj baaba, ah alaaj baaba jàpp nañ kër yoon 13 avril. Dégg nga yow mi nekk ci wasaayil i'laam yi, borom nootoo nga ne la wax nañ ko ko. Waaw, Cerno jàpp nañ kër yoro le 13 avril. Tey sama baay mooy porte-parole bi. Waaw, sama baay wax naa ko ko. Waaw, yéen ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Jataay la, jataay Cheikh Ibrahim Niass yi ni ñëpp koor nañ ne dégg nga bàyyi maaruuf ba duut ku ñu taarif fi mu ne.
Dégg nga, kum neex sax bu la neexee bu ko waxtaanee, waaye dafa am ñu àndoon ak moom ñoo jara waxtaanee. Ndax xawaariyuuna yi, man ansaari ilallahi, qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah. Ñooñu jara ñoo waxtaanee ak nit ñi xam leen, ndax taalibe yi xamuñ leen. Te bàyyi nag du fi'l jaamit, fi'l mutaaddi la, taadda ila mafulayni aw aksara. Kon képp ku àndoon ak moom rek te am basama daawaam bii, wax ci lu baax wala nga def ci lu baax, ci lu baax, nit ñi war nañ laa xam. Looloo tax ñu waxtaanee mag ñi, loolu rek la. Ñu ngi ci oo ñépp, Yàlla ñu ko fekkee ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.